Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Ah, jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info. Yaakaar naa ni tey bu ñu dellu si waatee tey ci kër gi, muy le 28 novembre 2020, daaw Jàmm ji info teewoon fi. Li ko waral mooy relation bi nga xam ne amante am nañ ko ak sunu mama bi nga xam muy mama Thiaba Thiès. Ñu di ko santaat bu baax, di ñaan rek Yàlla buur bi subxanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawféex ak taysir ak najaax, defal ko sax daare ni ci barke Alaaji Baara mi mu yaakaar, ci barke Cheikh Amadou Fadal Mbacke, ci barke Serigne Touba. Dañ koy santaat bu baax nag, ni ma koy waxee boobu ba léegi. Tey bu ko neexoon tey mu toog ne mën naa dem sax retraite, bu ko neexee mën na ko wax, ndax aar bi gis nañ ñi nga xamante ni tey jiitu nañ ko fi. Wa ilaa sax am na ñoo xam jiitu na leen fi, waaye boobu ba léegi mu ngi doxal ay conseils yoo xam ne moo ngi koy jëmal ci àddina bi lay wax askan bi. Ndax wax naa leen Sénégal, doomu Sénégal ñu ngi fépp ci àddina bi, ndax da ngay gis ci commentaire yi ku ne mu ngi wax dëkk bi mu ne, waaye tamit di safoo Mama Thiaba Thiès muy. Kon dañuy ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala gën koo dëgëral, gën ko fee yàgg lool, mu yàgg lool ci kanamu njaboot bi, waaye yàgg lool ci kanamu àddina, ndax yàggam fi njariñ la. Li may wax rek, sama wax du bari tey. Ba tax na tey démb ba ma waxee damaa war a ñëw tey le 28 bi, incha Allah, di ko waaj. Assane Fall borom Global Textile ci boppam nee ma foofee ngay jëm de, Mama Thiaba moomu tise ba fay dem. Yàlla xam ne ni sànq laa jógee, ay 13h laa joxanteeg moom rendez-vous. Mu bàyyi moom li muy def lépp, dajeeg moom ca place ba, yëkkati tise, xool tise bi nga xam ne moom doy na ko, mu yëkkati ne ma am. Mu ne ma nag boo demee joxal ma kooki nga xam dañu bokk Alaaji Fàllu. Kon Mama Thiaba, ñoo ngi lay santaat bu baax, di wax nag àddina bi, di wax sénégalais, di wax àddina bi lay wax, rawatina ñi nga xamante ni ñoo ŋànk li nga xam wàllu aar bi. Nañ ko bàyyiwaat xel bu baax, nañ ko bàyyiwaat xel bu baax, ndax jëmm ji mérité na lu ne. Waaw, war mérité nañu yëkkati kër, yëkkati jox ko, mérité nañu yëkkati ndaamar jox ko, yëkkati nañu jël ko, même bu demee màkk sax yóbbuwaat ko Màkkatal Mukarram. Ndax kooku dama koy wax, maa ngi koy ñaan mbooleem autorité yi nga xam ne ñiy def lu baax te lu baax tax leen a jóg, maa ngi ñaan ñu taxawal ma Mama Thiaba mii. Lii nga xamante ne ñaan naa leen ko, muy ndaamar, muy kër, muy Màkkatal Mukarram, loolu yëpp da koo mérité, ndax ku ko gis xam ni dafa am yéene ci askan wi. Conseil rafet na, du ci tàyyi, du ci sonn. Heure bu ko presse en ligne yi soxlee dañ koy gis, bu ko télévision yi soxlaa da ngay gis mu bàyyi léppam dem. Kon ñii dañu war a yàgg ci réew mi. Kon loolu maa ngi lancé loolu, moo xam nguur gi, moo xam borom ñi nga xamee dara, ñi yor daraja, ñoom ñëpp maa ngi leen koy ñaan. Kon nag maa ngi koy ñaan première dame soxna Marième Faye Sall, soxna Marième Faye, maa ngi lay ñaan nga gën maa taxawul sama Mama Thiaba Thiès mi bu baax a baax a baax. Loolu moom sas naa la ko. Mama Thiaba, ñu ngi lay sant di la gërëm. Équipe Jàmm ji info ngi lay jaajëfal, di la xam ne lii di cant ak ngërëm ñel na la. Mama, dundal, dundal lu yàgg lool.
Ku ne Assane Fall faw nga seddal ko bëggam Serigne Fallou Mbacke, di taalibe akkan ci dal weeg yar wi, yërmandeem ngir wàccil coono yi askan wi ak bëri yërmande. Assane Fall moo tax mu ne ma lépp luy xeetu tissu, sañse di tissu bu mu mënta doon, jaratul ngeen di dem fenn. Waa lii ay sañse dong la ci Global Textile. Bépp soxna boo xamante ne bañ nga sa borom kër daan lay folli, ay waaye seetal Assane Fall bëgg Fàllu, boo demee itam sa borom kër daan la falaat. Waay waay soxna yi, Assane Fall bëgg Fàllu borom Global Textile dina leen jaay en gros, indi leen mboolem xeetu tissu yi xew ci jamono, moo xam tissu xartum, wax, voile, bazin russe. Li ma gën a neex ci Global Textile, boo fa demee da nga fa fekk ay ndaw yu ànd ak taalibe, ànd ak dal, waaye xam lool seen liggéey. Ma ne bu leen yàkkamti, adresse ba dinaa leen ko jox. Global Textile moo ngi nekk ca diwaanu Parcelles Assainies, unité 12, près du Sénélec. Numéro téléphone bi mën ngeen daal di woote ci 77 967 78 88, 77 967 78 88, wala beneen numéro bi 78 193 35 35, 78 193 35 35. Bu fekkee beneen adresse bi la, ca Parcelles Assainies, unité 10, près de l'ancien garage église. Assane Fall Global Textile, bëgg Sëriñ Fallu Mbàkke, waaye jeex tàkk ci Cheikh Abdoul Karim Mbàkke borom Makarim Axlaax, mooy ñaanal Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbàkke, xalif général des Mourides, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Su may dund ak su may dee, Cheikh Mat Lamine laa yaakaar. Dama laa jëlale Sénégal, waaye àdduna yëpp xam nañ ne Thiaba Thiès mu Alaaji Baara Mbàkke lay wuyoo. Te bu ma ñibbewul barti bàqiitu salaam rek duma ko bàyyee wuyoo, ndax Sëriñ Baara, sëñ Fallooy bàyyi maam, borom Tubaay maamam sayar soxna ba sami ci baali. Bu ma yaakaaru Sëriñ Baara, mënumaa yaakaar ko mën, mënumaa yaakaar ko gën, mënumaa yaakaar ko gënub juddu, ndax baayam rek a bokk nag maamam Mbàkke bu soobi. Baayam a jëkk a jëlug njuróom, jaay ko, jaay ko, jënd ko taalibe, jox ko Cheikhul Khadim, yaakaari jaam ñi. Kookoy Sëriñ Fallu Mbàkke. Ah, kooku mooy bàyyi sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarimul Axlaaq. Sëñ Fallu, bu ma soree ci moom sama xol dina tooy, ndax gaynde du jur xar. Sëñ Bambaay sa maam, sa baay doy na.
Kon bu ñu nee Alaaji Baara, ñu ne sëñ Bambaay maamam, doy na. Lamin mi ci kàddu gi, Basiru Fatima duma mun talaak morom mi daan segg ak sëñ Bas mi beru. Du ma am lu mën Alaaji Baara. Kon sama xol bi seddati na.
Nee naa yow caba bu Sénégal nga, du ma ne sax caba bu Sénégal, kon caba bu àdduna laay wax. Ba tax na ci njàmbaarte PDG Jàmm ji Info muy Muntaxa, ba mu xamee ni tey jii mooy sa bésu anniversaire, ñuy ñaan nga yàgg koo fekke, Yàlla bàyyi la fi ba nga gën a fekke njëriñu ñi nga xamante ni ñoo di sët yi. Baye Assane Fall borom Global Textile, moom mi nga xamante ni taalibe Sëriñ Abdou Karim Mbàkke la, ba mu xamee ni yow Ahmadou Fadal rek moo dee ci sa xol, mu daal di jël tissu bu baax bi nga xam ne raar na lool, macha Allah, daal di la koy terale. Kon ñu daal di lay jox rek li nga xamante ni moo di sa cadeau, di ñaan nga sol ko ci jàmm ak salaam, di ñaan ñu Yàlla ñu yàgg fee fekkee say jóge Màkka, waaye tamit yàgg fee fekkee say anniversaire. Ay ca kon mama Thiaba.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sama borom, jërëjëf, jërëjëf sama borom, jërëjëf Yàlla borom jaam ñi, jërëjëf. Maa ngi sant Yàlla ak yonent bi Seexul Xadim mi ma dul fàtte benn yoon. Di leen gërëm yéen ñëpp. Tey damay dëgër, tey bëgguma jooy. Di sant sama doom ji Muntaxa nga xam ne du tey nga fi ñëw. Ba may tegtale yoonu kër gi dañ maa dóor njaax rek, waaye buñ ma noon yow la du ma wax, da ngay waaxu ba egsi fi. Daaw nii indil nga ma cadeau bu jóge ci Baye Niass, naka borom solution, indil nga ma cadeau barke Sëñ Tuubaa Cheikh Baye Niass. Daaw nii ànd ak jànkatu sëñ Abdou Karim Mbacke, mu wax fi lu dara jaru, sama àddina yëpp yëngatu. Kon tey soo delsee jox ma lii, ne ma ku ma ko joxati, taalibe sëñ Abdou Karim Mbacke boobu, borom Global Textile, yaakaarul ko dul borom Makarimul Axlaa. Yaakaar nga ko jara yaakaar noo bokk yoon, te keroog àjjana dinañ gisee, ndax keppaaru Cheikh Ahmad Fadal danañ fa feexlu, Yàlla na yeex. Kon yow mi nga xam ne yaa dagg lii jox ma ko, ah, Global Textile la Textile, Yàlla na nga yàgg global mu yaatu yem. Bëgg koo musta gis it fa la mbëggeel mën a yem. Xaw ma la, mosuma laa gis, waaye balaa maa tàggoo Muntaxa dina ma jox sa numéro, ndax man ku ma tere rek yëg nga ma, te xam ne ku ma yëg bëgg naa la. Far nag ñu bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo, ndax Cheikh Madul Fadal yi ñaasi kanam la selem dindi mu ko te nu bokk ko. Ma ne yow nga yaakaar sëñ Abdou Karim, Cheikh Ahmadou Fadal jur ko, ma yaakaar Alaaji Baara Mbàkke, Cheikh Ahmadou Fadal jur ko. Yàlla na nga yokk, Yàlla na nga wér, Yàlla na nga am fan wu gudd, Yàlla na say xéewal saawaan baawaan ci barke Cheikh Ahmadou Fadal Mbàkke. Man kontaan naa trop, sama xol bi tooy na xepp nag. Jàmm ji info, fu waaye mën a toll di ma dégg, xamal ne tey ñoo teew fii sama kër, teew ci bisu bànneex, bisu mbégte, ndax bisu mbégte paasewul bis ba nga juddoo woon, nga toog ba fekke ko ay at, dara dàqu ko. Tey muy sama jour anniversaire, le 28 novembre. Du tey rek lañ fi ñëw, daaw nii lañ ma bette defal ma ko. Tey wallaay Cees laa jóge, dama demoon tournée ji, wallaay maa ngi doog a ñëw. Xale bi woo ma di ma wax lu kenn xamul, ndekete yoo moom fàttewuñu bis bi, ndax Mourtala dafa nekk koo xamante ne doom la ci man. Fii ci sud yi moo fi jëkk a teg tànkam, bu taxe bu ñëpp dee ñëw moo leen tax a ñime nag. Wax dëgg Yàlla, ñu def émission man ak moom, sama doom bu góor Mar Ndiaye xamal ko ne ko le 28 novembre mooy an date anniversaire muy daaw ñu teew fi. Tey jii itam wallaay xamoon naa ne tey la 28 novembre, mais xel sama xel xalaatul woon ne moom mi ngi ci xelam sax ba ñu jekk saanee ñëw sama kaw. Kon maa ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.